Asalaamaaleykum mbokk yi, tey rek maa ngi leen indilaat rek ay produits Happy Afrique. Donc tey li ma leen indil mu di ay couche bébé, couche bébé yi nga xam ne rek c'est réutilisable, lavable, mu ngi ko utiliser plusieurs fois. Donc dina yaxanal sa poche, waaye tamit rek dina la dimbali bu baax a baax a baax rek, jàppale tamit rek pour yenn feebar yi nga xam ne xale dañ koy am, mu di rek ay irritation chaque fois, di sonal yaay yi, di sonal tamit bébé yi. Donc loolu rek mën nañ ko ci éviter. Donc ici am ngeen benn couche boo xam ne rek lii mooy insert bi, lii mooy culotte bi. Donc tout d'abord, avant rek ngeen di laal toujours seen couche doom tamit, ngeen di raxas seen loxo ba mu set. Ko defee day tax rek mu mën a rek ngeen mën a éviter ay microbes. Donc lu am solo la loolu noonu. Donc ici am ngeen seen insert. Insert bi nag c'est absorbant, tissu boo xam ne tissu la rek en coton boo xam ne c'est absorbant. Donc saa su nekk rek bu leen koy utiliser, bu leen avant déjà ngeen koy utiliser pour la première fois nag, foog ngeen daal di koy xooj. Boo ko xoojee day tax day gën a mën a te ndox bi, saw mi bu génnee ak xale bi tamit bu defaroo ci biir, day koy gën a mën a téye. Saa boo koy gën di mën a fóot rek, ndaxte lim nga ko fóot plus de 400 fois te du def dara. Donc c'est garanti. Donc xale bi mën nga ko yor, mën na ko yor plus de 2 ans. Donc mu ngi noonu. Donc pour wan leen rek ni nga xam ne rek noonu ngeen koy defalee seeni doom. Donc ici gis ngeen ko ni, comme ni ma leen ko waxee, insert baa ngi nii. Da nga koy daal di def nii rek, daal di ko lem ñaar, daal di ko lem en deux, dugal ko ci biir culotte bi. Am na nag ay pression yoo xam ne mu ngi ci biir, moo koy téye. Donc fii nga daal di ko ci tapp. Voilà. Donc boo ko ci tappee nii, dugal ñaari boor yi nii ba nga xam ne nii rek xale bi moom du ko sonal, te dafay mel ni comme rek dafa sol benn tubayam noonu rek, du ko déranger, ndax coton bi dafa nooy, dafa nooy. Te li ci gën a neex mooy rek dafay téye, ndaxte lii boo seetee nii culotte bi peut-être toute la journée xale bi mën na koo yor bu fekkee ne ni sawul saw bu bari. Donc du seen, du am benn fuite. Donc li ngay changer rek mooy li nga xam ne mooy insert bi. Donc ma daal di leen wan rek ni ngeen koy defee, ngeen daal di dugal rek, wan ko, defaral ko xale bi, ñu xool. Voilà. Soo ko defee nii, voilà. Donc li nga xam ne rek mooy pression yi ci nekk nii tamit am na ci njëriñ bu baax a baax, ndax mooy tax itam bu fekkee ne culotte bi dafa ëpp xale bi, nga mën ko wàññi wala nga mën ko yokk. Voilà. Donc nga daal di tapp nii, daal di tapp beneen côté bi, mu teew bu baax. Mën nga ko régler nu mu la neexee ba nga xam ne rek xale bi du ko sonal. Mën na yolom comme mën na tamit dëgër, su fekkee ne nii rek ça dépend ci yow rek ni ngay defaree sa doom. Donc ci ginnaaw yi tamit rek, bu fekkee daf ko ëpp tamit culotte bi, ndax culotte bi am na ay taille, am na taille 0, am taille 1, taille 2, taille 3. Donc bu fekkee ne daf ko ëppee fii, mën nga ko jël pression yi, loolu lay jariñ, du déranger xale bi, du ko def dara, juste rek pour nga mën koo wàññi la. Boo tourné bi comme nii nga ne woon nii, mën nga def nii, def nii, daal di tapp côté yi. Comme moom daf ko jot trop, donc duñ ko mën a wàññi, mais am ngeen possibilité pour mën ko wàññi itam. Donc couche baa ngi nii, xale bi dina nekk à l'aise. Chaque fois boo toogee ba ci yàgg rek nga xool sa doom ba xam rek insert bi fees na. Bu fekkee insert bi dafa xaw a tooy tuuti, nga daal di ko génne. Bu fekkee ne nii amul benn fuite, mën nga jël tamit même culotte bi nga solalaat ko ko, daal di changer insert bi rek, defal ko ko. Donc lii laa leen indiloon tey rek ci seen ay produits yu Happy Afrique. Donc di leen wax rek ba beneen yoon ci beneen produit. Merci beaucoup. Pour am ci lu la leer rek, mën nga dem suñu page Facebook happyafrique.com, baa nga dem ci www.happyafrique.com, wala nga woote rek ci 77 853 43 45.